Maam Khalifa Ñas rambu na jaam yee. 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 Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane.
شيخ تيجاني مصباح الدجونات.
فالله من بها فلا وتكرمات في آخر
الدار أسنان الجنات.
غوث البرية مفتاح الولايات.
شيخ تيجاني مصباح الدجونات.
المصطفى بفيوض سر خلفه وهو الخليفة في كل البريات.
الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من سادت به الرسل الكرام، سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الخيار. Mbokki jullit yi, mbokki soppey Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi indi nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, muy nuyoo waa aljanna, di nuyoo jullit ñi. Yàlla jël ko jox ko ki gën ci mbindeef yi, di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye jox ko it nuyoo bi gën, ne ko mu indil ko xeet wi gën. Ñuy ñaan ci mbaax ak Yàlla, li nuyoo bi làmboo lépp, Yàlla na ko Yàlla boole dotti ko ci sunuy jëmm, waaye dotti ko ci jëmmi xadra bii ñu teew, di xadra boo xam ne xadratun min xadratil ilaahi, waaye dotti ko ci jëmmi xadra ba ñu jógee, waaye dotti ko ci jëmmi mboolem xadaraat yi nekk fii ci biir réew mi ak biti réew mi yépp. Maam Khalifa daan na wax ne booy càmbar li Yàlla def ci nuyoo bi gën, mu ne danga ciy fekk ñett rek nga ciy fekk. Mu ne lu nuyoo gudd gudd, ñett nga cay fekk. Bi ci njëkk mooy lu ñu tuddee jàmm. Daan na wax ne jàmm mooy loo xamee ne lu waay bërile bërile danga ko soxla, lu waay ñàkk ñàkk danga ko soxla, lu waay wér wér danga ko soxla, lu waay feebar feebar danga ko soxla. Kon daf daan wax ne jàmm mooy loo xamee ne koo mën a doon ak foo ko mën a nekkee danga ko soxla. Loolu nag Yàlla mii, Yàlla moo ko njëkk a yëg, moo tax mu yónnee ñu nuyoo bu tedd boobu. Kon ñi ngi ñaan ci jàmm Yàlla ji, yal na Yàlla jàmmal ñu jàmm juñ yëg ni jàmm la, ndax Yàlla dana def jàmm te nit ñi duñ yëg ni jàmm la. Kon nag nañ ko ñaan jàmm juñ yëg ni jàmm la. Ñaareel bi daan na wax ne nuyoo bi boo ko xoolee da ngay fekk ne Yàlla ci def maanaam rahmatu. Falillaahi alhamdu, mu nekk loo xamee ne booy dund danga ko soxla, rawatina boo génnee àdduna. Kon yal nañu Yàlla yërëmal boppam ci bi ñuy dund, te buñ ko waxee rek mooy mu yor ñu, te moo ñu yoragum it nag, te kenn mënuñoo yor. Yal na Yàlla saxal ak yorom ci ñun. Boo léegi mu yërëm ñu, tàbbal ñu aljanna bila xisaabin wa bila iqaabin. Ñetteel ba mu daan wax ni barke nag du jëmm jooy xool di ko gis, waaye fu ko Yàlla roof da nga yëg ni fii ma nga fa, te it fu mu ko rocci nga yëg ni fii rocceeku na fa. Kon fa lillaahi alhamdu, yal na Yàlla defal ñu barke ci jataay bile, waaye defal ñu ko ci mboolem xarakaat yi yépp. Ñëwuma ngir wax ci turu maanaam xadara bi, ndax am na ku Yàlla dogal Muy sunu wayjuroo bopp, moom la Yàlla dogal tey moo yore kàddu mbooleem njabootu maam Khalifa. Mi ngi nii di toog, waaye damay ñëw rek ngir nuyoo ak présenté maanaam ñi ñu àndal. Waaye bala maa présenté ñi ñu àndal, ngeen may ma rek ma nuyu xadara bii nga xam ne moom lañ fekk si. Muy xadara boo xamee ne xadara bu yéeme la. Ndax li tax xadara bi yéeme mooy maam Amari Ndaak Seck aka neexoon mu sant Jaw, waaye boo nee Seck ñëpp ni est-ce que ñoo ne Jaw kenn la. Maam sunu maam ju baax ju tedd jooju dafa amoon Yàlla ba lu dul Yàlla Yàlla gënal ko. Mu feesoon ci jëmmam ba bu daan wax loolaay fees ca wax ja, mooy feeñ ca wax ja. Bu daan jëfit loolu mooy feeñ ca jëf ja. Te li may bëgg a wax dana feeñal ne li ma wax dëgg la. Dëkk bii ñu ñëw fa lillaahi alhamdu benn la ci dëkkam yi, te bëri na lool ci biir Sénégal fooy dem fekk fa Canaba. Man nag bi ma xoolee Canaba xaw ma lu muy tekki ci wolof gaa, waaye yëg naa ni sirru min asraaril ilaahi. Ana lan mooy Canaba? Jiim ñaata la? Nun ñaata? Lu ci def du ñaar muy baax. Boo ko joxee, boo ko àddadee lu mu lay jox, dana la jox turu Yàlla wu ñu tuddee mujiib. Moo tax ñi fi dëkk ñaan Yàlla mu nangu yomb fi. Du seen ngóora, waaye góor gi moo fi liggéey loolu. Kon góor googu nag fa lillaahi alhamdu lépp moom moo leen couleur bay tey ba tey ku leen safoo safoo leen.
Mu ngi nii de, mu ngi nii.
Fa lillaahi alhamdu. Góor googu tey moo jaxase ñaari xadara yii, ndax jaxasewu leen ci dem ak dikk, waaye daf leen jaxase la woon ci li Yàlla digle mu nekk ca sax ca. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu yëg loolu ne ca li nga nekk, ku ca nekk boo ko yëgee ak boo ko yëgul sa mbokk la. Kon kooku moo jaxase xadara bii di xadara Léona Niassène. Bolom maam Khalifa mi daan wax ne fa lillaahi alhamdu ku ma gis rek boo ko yëgee ak boo ko yëgul bu may dox maa ngi ànd ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mos ta teqali koog moom. Kon njaboot googu fa lillaahi alhamdu tey ci tey sunu baay Xasan mii moom la Yàlla dogal tey mu jiite njaboot. Yaakaar naa ne buñ doon def tafaul yem ci turam wi dana dox, ndax fa lillaahi alhamdu lu waay bëgg rek la ca gën mooy la ca gën a rafet gën a baax, te Yàlla dogal na turam wi loolu lay tekki. Buñ ci yemoon kon wax dëgg Yàlla dana baax. Kon nag ci turu sëriñ bu tedd bu baax bile di sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niass, maam Khalifa tuddee ko soppeem ba, kilifaam ga ko ko daan tëbbu, kam daan wax ne man maay jëlee ci Seydi Ahmad Tidiane di séddale, te loolu képp ku yeewu wala nga nit ak yëg nga ko. Wa adaarat raxatiha raaxu minni dawaraanan daraahu kullu ari. Loolu la góor gi maam Khalifa daan wax. Sàngara si maam Cheikh Ahmad Tidiane yore di ko séddale, yàgg naa wëndeelu ci sama tenq bii ma koy jox gaalu Yàlla yi. Te lii may wax nag daraahu kullu ari, képp ku nite te yeewu xam nga ko. Ñoom nag seen ak xeewu du sunu xeewu ñu, ñoom seen ak xeewu mooy ku xam Yàlla rek xeewu nga. Ñun nag sunu xeewu mooy poos yi am dara, Yàlla buñ ci ñàkk dara nag, Yàlla nañ xam Yàlla am ci poos yi. Kon mbokk yi, buñ juutaloon nuyoo bi day dañ koy tàmbalee fa lillaahi alhamdu ci Sëriñ Xasan sunu baay ju baax ju tedd jile. Fa lillaahi alhamdu bi mu fi toogee léegi Dara dengi dengiwul, lépp ngi ne dal ne teg ni tege. La ko def nag mooy ni mel fa lillaahi alhamdu, loolu ak ayam di mel. Yal na Yàlla guddal fan. Moo tax ma koy ñaan mu may ma, ma bàyyi ma départ ca départ ba ñëw ci moom mii. Départ ba mooy kan? Góor gu baax ku tedd gii de, ku ko safoowut ku ne, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, safoo ko Yàlla, ndax Yàlla rek ko ñoroon, moo ko safoon. Loolu it ci la daan dox, ci la daan yëngatu. Góor gu tedd gu baax Mawlaa Cheikh El Hadj Omar daan na wax ne Thiénaba day am nañ chance, ndax bokk nañ tey ci réew mi ñi dese sunna. Falilaahi alhamdu, loolu daan nañ ko dégg ci jataay ba. Kon nag loolu ba tey beneen gëneel la. Maam Amari Ndaak Seck mi nga xam ne mooy cosaani cosaan yi, te nag ku xeeb cosaan da ngaa xamul luy cosaan. Kon maam Amari Ndaak ak lim jaboote lépp, buñ ko nuyoo nuyu nañ ñëpp, waaye nag ku détail mu gën a neex. Gannaaw nuyoo boobu ñu teg ko ci loxo moom, dañuy nuyu njabootu falilaahi alhamdu maam Mor Talla Seck mi nga xamee ne moom la Yàlla dogal ci xadra bii, gannaaw maam Amari Ndaak moo fi njëkk nekk xalifa. Xalifaam nga bu yàqu woon lépp yàqu, waaye xalifa nga yàquwut, la jagoon gën na koo jagal, lim fekkoon mu ñàkk xamal na ko fi, li sori woon mu indi ko fi, li néewoon mu bëril ko fi. Kooka moo defar xadra bii, ndax ki njëkk a xaye bu yàqoo rek dara dootul jag, waaye lépp a nga jagee bi góor gi wane ginnaaw mu taxaw mat ko sëkk. Kon njaboot googu ñi ngi leen di nuyu, képp ku mu jur sëriñ bi nee na mi ngi lay jox loxo, waaye rawatina di la jox loxo xol. Ñaareel, moom maam Mor Talla Seck mi ngi nuyu mboolem ñaari rakkam yi nga xamee ne moom la ko Yàlla dénkoon. Yàlla nag maa tey lay def, da nga fekk am mandaar yi mu am lu ne gàññ ci njaboot duñ sax jub, waaye mu fekk koo xamee ne kenn gënu ko, mu xañ ko lépp. Falilaahi alhamdu, moo tax mu may ko ñaari rakk, waaye ñaari rakk yépp nekk ñoo xamee ne falilaahi alhamdu bu doon tey la sax nga ne ay jamaa lañ ci njub, ci mbaax, ci ragal Yàlla, ci bëgg Yàlla, waaye ci yëg suñ bopp. Falilaahi alhamdu, lu am solo la. Nit nekk ci dara, xam lim nekk lan la ba pare téye ko. Gisoo Yàlla bi muy wax ak yonent bi sax balaa wax daf ne amana rasulu bima unzila ilayhi. Kon lu waay ne war nga koo yëg, téye ko, ndax la koy jagal ci yow lay jógee. Kon ñaari rakkam yu tedd yu baax yooyu di maam ma Dikke Seck ak maam Ibra Penda Seck, mboolem seen njaboot ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñi fi nekkut tey nekk ca falilaahi alhamdu biir Sénégal fasantikoo, ñoom ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. Di nuyu it falilaahi alhamdu ki Yàlla dogal muy sët ci maam Amari Ndaak Seck. Yàlla dogalit sëtam nga meññi lool, sakkan lool, ba Yàlla may ko mu toog ci xilaafa ak maamam nga. Yombut nag, waaye Yàlla defal na ko ko, te mooy sunu maam alxalifa Ibrahima Seck. Yal na Yàlla yokk seen leer. Ibrahima Seck, yaakaar naa bu fekkee juumuma, doom la woon ci sunu maam ba tey, maam Mor Talla Seck. Kon kooka mooy sët bi njëkk a nekk maanaam xalifa ci xadra bii.
Walillaahi alhamdu, mag ñi danañuy wax nag la ca maam se da koy jël. Kon moom Yàlla dimbali na ko, la ne woon ca maamam, falillaahi alhamdu, gisoon nañ ko ca moom. Yal na Yàlla yokk seen leer. Di nuyu njabootu ki nga xamee ne tey moo nekkoon ñetteelu xalifa ci maam Mor Taal, maanaam ci maam Amari Ndak mi, ndax sunu maam Ibrahima Seck moo nekk xalifa ci xadra bii 1946, fekkee juumuma, ba 1973. Loolu la Yàlla dogal ca mbaaxam nga mu nekk ca la mag ña neexoon, mu doy ko sëkk. Te fa lillaahi alhamdu, boobu dëkk bi melut nii le, waaye bawu fi dafa maa yim bawoon, daf koo taawu woon téye ko. Kon kooka njabootam gi ñoom ñëpp ñi nekk ci biir réew mi ak biti réew mi ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi may nuyoo nag mooy nuyoo sang bu tedd bii di Mawlaa Cheikh Ahmada Tidiane ak njaboot gi mu àndal ñëpp nag. Di ñetteelee sunu nuyoo wala ñeenteelee ci ñeenteelu xalifa. Ñeenteelu xalifa. Ñeenteel. Ñeenteel. Maam Amari Ndak benn doom la am bu nekk xalifa, mooy sunu maam Mor Talla Seck. Gannaawam nag ki njëkk a nekk sët, njëkk a nekk xalifa, falilaahi alhamdu, yéen foofu ngeen déparé, man nag romb naa foofa góor. Kon ñeenteelu xalifa nekk di ñetteelu xalifa, falilaahi alhamdu, ci maanaam sët yi du noonu tey muy falilaahi alhamdu sunu maam alxalifa Sëriñ Alpha du moomoom Mamadi Seck, ah, wala Mamadou. Waaw, ab jàngkat de bu yàqee maanaam maska ta nga yëg ko rek baax. Falilaahi alhamdu. Kon njaboot googa sëriñ bi nee na mi ngi leen di jox loxob xolam, di leen nuyu nuyoob lislaam, di nuyoo ba tey ci njabootu alxalifa Sëriñ Mouhamadou Ly Seck. Yaakaar naa boo ko xoolee dafay nekk kon moom mooy nekk ñeenteelu xalifa, bu fekkee da nga tàmbalee ca kaw. Boo tàmbalee ci suuf nag mu nekk ñetteel. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu, mi ngi koy nuyu, waaye di nuyu njabootam gi nga xamee ne moom la fi baax. Lillaahi alhamdu, ñi ma tudd bu ñu yàccaaraloon heure bi du am de. Sëriñ bi, sëriñ As xalifa bi nee na mi ngi lay nuyu, di la jox loxob xolam, di bég lool ci ñëw ci xadara bi, waaye di bég lool ci jàkkaarloog jëmm yu tedd yi le. Bu ko defee kon juróomeelu xalifa muy sunu baay di sunu maam Mawlaaya al xalifa Sëriñ Xuseynu Xujja Seck, am déet? Moom nag Yàlla dogal na fa lillaahi alhamdu mi ngi jëlee xilaafa gi ci Sëriñ Mouhamadou Ly Seck. Sëriñ Mouhamadou Ly Seck wax nañ ni 1988 ba 1992 moom la Yàlla dogal mu nekkoon ci bopp njaboot gile. Kon Sëriñ Xuseynu Xujja al Xalifa jël ko ci moom 92, moom ak moom ba ci 98. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu njaboot gi. Sëriñ bi nee na sëriñ bi mi ngi lay nuyu. Walillaahi alhamdu, nuyu gi mu lay nuyu mooy nuyu gi mu jox loxo sa wayjur Sëriñ Moustapha Seck. Bu fekkee juróomeel juróom-benneel bi la, mooy sunu wayjur alxalifa Sëriñ Xuseynu Xaar Seck, 98 walillaahi alhamdu ba 2008. Waaw, moom dafa mel ni 8 da koo topp. Ko defee njaboot gi gim fi baax, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ak mboolem njaboot gi mu àndal.
Juróom-ñaareel, alxalifa Serigne Cheikh Ahmad Tidiane. Kooku nag moom fa lillaahi alhamdu ku ñëpp xam na. Waaw, kooku moom maanaam Kaolack xam na ko, Ñeseen xam ko, ku dëkk Ñeseen xam ko, sët ya xam ko. Fa lillaahi alhamdu ca neex deret ga, ca lewet ga, ca baax ga, ca alquran ga, ca lépp rek. Fa lillaahi alhamdu. Toogam gi li muy gàtt gàtt, lim fi dafa bari, lim fi defara bari, lim fi yokk a bari. Nekkoon di soppeeb fa lillaahi alhamdu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mi, ndax dafa amoon soxna fa Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck dëkkoon, Yàlla boole leen ci wàllu googa, te fekk sax yàgg nañoo ànd. Kon Serigne Cheikh Ahmad Tidiane njabootam ñëpp, Serigne bi nee na mi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Bu ko defee juróom-ñetteel bi mooy alxalifa Serigne Abdourahim Seck. Yaakaar naa moom ñi ma tudd ñëpp moom moo ci gën a gàttle maanaam ak xilaafa, waaye moo ci gën a sakkanle it nag. Waaw, moo ci gën a gàttle waaye moo ci gën a sakkanle. Waaw, li may wax yéen a ma ko gën a xam, ndax nit danay gàttle te bërile, nit danay guddule te gàttle, waaye moom gàttle na waaye bërile na, sakkanle na. Serigne Ibrahima léegi bi may ñëw moo ma dalal fële, ma ne ko fii de maa ngi fi door teg sama tànk, waaye dafa mel ni yow la ma Yàlla booleel. Serigne Ibrahim, Serigne bi nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu mboolem say rak, fa lillaahi alhamd. Bu ko defee kon ñu juróom-ñeentalee ki Yàlla juróom-ñeentalee. Waaw, kooku bi mu ñëwee lépp a yomb. Li jafe woon kër gi yomb na. Li nga xamee ne dañ daan ndox naan dafa ñaaw sax te ñaawut, mujj na rafet. Ñi gàttuloon, ñi gàttile woon mujj guddule. Walillaahi alhamdu, am na fi ñoo xam ne tey ñi ngi toog fii di roote ji Amérique. Am na fi ñoo xam ne ñi ngi toog fii di rootee ji Ndakaaru. Walillaahi alhamdu, lépp Yàlla maanaam jëmm ju tedd jile ak turam bu baax bu sell wile. Walillaahi alhamdu. Al amru xasanu. Sunu maam Xasan, mbir mi rafet na de, yal na ko Yàlla gën a rafetal. Yaakaar naa ni lii day mooy li Yàlla dogalagum. Yal na Yàlla guddal fan yi. Seen jataay bu rafet bii yal na fa yàgg am, yal na yàgg am te Yàlla nangu ko. Loolu moom mooy ñi nga xamee ne ñoom la Yàlla dogal ñu sës rek maanaam ci sëriñ bi. Waaye ngeen may ma nag, ndax biir njaboot gi nag danay am ay xàjje, te Yàlla dogal na diine ji fii ñépp ko mën, ñépp mën a taxaw seen bopp ci diine, ñépp mën a taxaw seen bopp ci masala. Waaye nag teewul nag seet ngeen ka leen neex sopp ko, yëg ne maanaam foor na ci lañ bët téere yi, yëg ni foor na ci mbokk gi, yëg na ni foor na ci toppatoo diggante yi. Ngeen ne ko yow mii yaa ñu doy, kay nekk imaamu raatib. Walillaahi alhamdu, muy Serigne Cheikh, Cheikhu Amadou Seck. Serigne Cheikhu Amadou, Serigne bi nee na mi ngi lay nuyu, waaye di nuyu sa njaboot. Walillaahi alhamdu, tiitar bu rëy nga am, ndax fa lillaahi alhamdu njaboot goo xamee ne kenn réeru ci, kenn dëngu ci, kenn réeru ci boppam. Ñoom ñëpp ñu mujj fàtte seen bopp ne la yow boo ko yëgee ak boo ko yëgut am nga responsabilité bu rëy. Yal na la ko Yàlla oyofalal. Sëriñ bi nee na ñu ngi lay nuyu, di nuyu sunu xarit, sunu soppe. Fa lillaahi alhamdu, nga xamee ne yoon wii bu ko yàqoon mu yàqu de, waaye yàqut ko, da koo defar jagal ko.
Ba mu gën a jag, gën a baax ba tey jataay bi am. Kooku nag mooy Serigne Cheikh maanaam Sarr, Serigne Cheikh Ngagne Sarr. Waaw, yaakaar naa ni ku ne woon mooy lisaanul xadrati, kenn du la ne déedéet. Matee na ko li muy gàtt gàtt, jëflante bu rafet bi mu maanaam ba mu tegee tànkam ak ña seen tey, maanaam yëg nañ ni kii fa mu bokk teraanga ju rëy ci njub ak mbaax ma nga fa. Bu meloon neneen ñu gis leneen de. Kon Serigne Ngagne, Serigne bi nee na mi ngi lay nuyu tey bëgg di kontaan lool maanaam ci xadra bi, waaye ak sa taxawaay ci xadra bi. Di nuyu it ki Yàlla dogal muy sunu baay ju tedd ji ngeen gis muy Serigne Ahmed Babacar. Danaa koy wax ne ko Yàlla la nattu ba fu la waaye gis ngay doxi rek, bu yeboo mu kitaabu ne soxlay jàmbur ngay dox. Yàlla nattu ko it mu nekk di mag ci mboolem sëti Mawlaaya Maam Alxaaji Abdoulaye Niass. Waaye kii may bëgg a tudd it nag moom la Yàlla nattu mu nekk mboolem sët boo xamee ne sëti Maam Amari Naak sëtaat ya moo ca mag. Waaye mageewu ca ñàkk, mageewu ca réer de, mageewu ca ñàkk jàng de, mageewu ca jubadi de, waaye ma ngi ca magee jub, jàng, ragal Yàlla, waaye mën a faj soxla yi, mën a toppatoo jaamu Yàlla yi. Yàlla Yàlla guddal fan. Muy Sëriñ Jibrilu Seck. Kii mënta ñàkk dox, mënta faj, mënta ñàkk faj soxla yi, ndax Jibril mi daan faj soxla yi buñ ko tuddee da nga mel ni moom. Yàlla Yàlla guddal fan yi, barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ma nuyoo ñii ñëpp nag ba pare génn ci saal bii te nuyoo borom dëkk bii, danañ ni li waa ji def. Moo tax sëriñ bi nee na nuyoo boobu mi ngi koy joxele ci ñaar. Bi ci njëkk mooy mi ngi nuyu borom dëkk, mi ngi nuyu bu baax borom dëkk di Alassane Ñaana. Bu la neexee nga ne Alxasaana Ñaana Seck. Jig na dëkk bi de, xaw ma dëkk bi jig na ko mu déet de, waaye moom di jig na dëkk bi. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax a baax. Bu ko nuyoo ba pare nag, sëriñ bi nee na mbooleem kuy taalibe, di soppe, di xarit, di am di jàmm, aju ci kër gii, teew fi ak ñàkk fee teew, mi ngi lay jox loxo xolam di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Falillahi alhamdu. Xadra bii ñëw nag mooy xadra Mawlaaya Xalifatul Xaaji Muhammad, waaye mooy xadra Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdullahi Niass Al Kabir. Mi maam Xalifa daan wax ne maa min waliyin fi zamani walaw ala illa alaahu bi rutbatin wasanaan. Ya mu ne Yàllaa defal loola maam Alaaji Abdoulaye Niass. Amul benn waliyu mu ne nderee waliyu booba maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi ko féetee kaw. Loolu nag kawam nga nag xamuñ kaw yi lan la ñun. Wallaahi alhamdu, kaw dafa bëri di, kaw dafa bëri. Kon njaboot googu tey ñëw seet ci njaboot gii ànd ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane mii. Balaa ñoo wax di sori, dañuy wax ni maanaam sëriñ bi jógeewut këram ñëw Canaba gii di ci gan, waaye dafa jógee këram ñëw dugg Canaba gii këram. Walilahi alhamdu. Li ñuy déggee ci ngan li mooy la góor ga daan wax Mawlaay Cheikh Alhaji Ibrahim, yan Yàlla guddal, yan Yàlla yokk leeram. Daan na wax ne maanaam yamb bu ganee yamb dëgg dëgg la may bëri rek. Waaye tey jii it xalifaab maam xalifa Cheikh Ahmad Tidiane mii nga xamee ne maam Khalifa moo daan wax ne ku may jox boo ma gisul jox ko Cheikh, boo ko joxee rek si na. Kooko bu ganisee tey Serigne Hassan Seck, yal na Yàlla guddal fan yi. Walilahi alhamdu, li muy tekk mooy tey leer rek a fi bëri. Kooku nag mi ngi ànd ak làmmiñu kër gi, waaye ànd ak ki nga xamee ne mooy mbindaanam kër gi, maanaam ci dung dungi ak dakki dakki, waaye nekk koo xamee ne mooy mboolem sët yi Maam Alaaji Abdoulaye Niass tey moom la Yàlla dogal moo ciy mag, muy Serigne Ahmed Babacar mii toog, nekk it di maanaam làmmiñu sëriñ bi ci lépp. Yaakaar naa ni bu sëriñ bi ñëwoon ànd ak moom keneen ñëwut, dëgg dëgg da ngeen yëg ni waa Ñaseen yëpp ñëw nañ. Waaye Ñaseen ba Ñaseen daj bàyyiwuñ fa génn kër, ñëpp ñëw nañ. Li maam Khalifa am lépp ñëw na, li maam Alaaji Abdoulaye am ñëw na, ndax maam Khalifa ñaar la am, maam Alaaji Abdoulaye Niass ñaar la am, doomi deret ak doomi ruux. Doomi deret yi ñëw nañ, doomi ruux yi ñëw nañ. Ki njëkk a nekk xalifaam di Mawlaaya Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass mi sama turandoo, doomam a ngi nii toog di Sëriñ Mouhamadul Arab, nekk di génn wàll ci sëriñ bi, fu mu jëm mu ne ko jugal ñu jóg. Kon yaakaar naa ni ba tey bu ñëwoon moom kese doy na. Ñetteelee rakk fa lillaahi alhamdu joo xamee ne rakk la woon ci way juram moom mi Mawlaa Cheikh Alhaaji Omar, njabootam a ngi nii toog di Sëriñ Mouhamadul Habib. Kon moom bu ñëwee li muy tekk mooy ñi seen yëpp ñëw nañ. Bu fekkee Mawlaa Cheikh Alhaaji Ibrahim la, yëg nañ ni Sëriñ Omar Kata ñëw na, fa lillaahi alhamdu. Sëriñ Ahmed Babacar ñëw na, mais dafa def sax fa lillaahi alhamdu lu jafe, mbooleem njabootam gi ñëpp la wax ne bu leen fi bàyyi sëriñ bi muy dem moom kese, jug leen ngeen ànd ak sëriñ bi, jiiteem jiite njaboot gi ñoom ñëpp ñu ñëw. Fa lillaahi alhamdu ñu ngi nii toog. Alaaji Màggete nga nele, Mawlaaya ani Papa Khalifa Ibnu Ahmed Babacar a ngi nii toog, gis naa fi Taha Cheikh Omar, fa lillaahi alhamdu ñëpp ñëw nañ, ak Ahmedou borom jamono mi ngi nii toog. Kër Alxaaji Ahmadou, fa lillaahi alhamdu Yàlla dogal na sëtam ñëw na ànd ak njaboot gi. Saalum doomam ñëw na ànd ak maanaam doomam ba tey. Mouhamed sax dab nañu, fa lillaahi alhamdu moom it mi ngi nii toog. Mouhamed Niass ak Serigne Saloum Niass ànd ak seen doom, fa lillaahi alhamdu Alxaaji Ahmadou moom it ñëw na. Di la xamal ni sëriñ bi ànd naag doomam, fa lillaahi alhamdu Alxaaji Sëriñ Alaaji ngi nii toog, moom it bàyyi yitteem yépp ngir ñëw maanaam sagal jataay bi. Jagal maanaam sagal jataay bi nag mooy sagee fi rek nag, ndax sa jataay bi Yàlla moom ku ko sagal mu sagu, ku ko sagalut it mu sagu. Kon ku Yàlla bëgg a sagal lay wax ne la kaay dem ci jataay ba sagee fa. Jataay bi moom sagu na ba pare. Waaw, loolu Yàllaa ko def, ndax ku yem ni Alaaji Abdoulaye Niass ñu ne xalifaam ma ngay saare ji, maanaam xalifaam Maam Amari Ndaak, boo ko yëgee ak boo ko yëgul jag na, ñàkk koo yëg rek a fi ne, waaye loola jag na, rafet na, baax na, te kenn du ne lu tax sëriñ bi fa di fa dem. Fa lillaahi alhamdu. Kon njaboot gi ñëpp ñëw nañ, ñooñu may ñi ma tudd, fa lillaahi alhamdu ñooy njaboot ak maanaam deret bi. Sëriñ Cheikh Ahmada Tidiane yi ngi nii nekk di doom ci sëriñ bi ba tey, moom it ñëw na. Waaye taggkatu Sayyiduna Muhammad yii sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne maam Khalifa leen maas, am na ci ñoo xamee ne seen deret ja du géwél, Waaye ñoom tànn nañ nekk géwélu Sayyiduna Muhammad, tànn nañ nekk géwélam Maam Khalifa radiyallahu anhu. Mënta ñàkk nag, ndax Maam Khalifa bu tànnee nekk di géwélub Sayyiduna Muhammad, foog maam géwél, foog maam géwél. Kon damaa bëgg a wax ni njaboot gi ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Ahmadou ngi nii nekk di doom mi maanaam ci sëriñ bi, Maam Khalifa ngi nii sama ginnaaw, Sëriñ Wilane ngi nii nekk di maanaam bun bëkk néegu maanaam sëriñ bi. Yaakaar naa ne bu fekkee juumuma, liñ fi daje mën cee joxoñ baaraam mooy ñii ma tudd. Sëriñ bi, jataay bii de damay wax lii joxe kàddu gi ndax maanaam dañ maa santoon rek ma présenté, waaye nag li ma ci yéem mooy dañ ma ko joxee fu doy waar. Dañ ma ko joxee doy na waar de. Waaw, ñëw ba ci ñëpp di set ñu ne la am. Waaw, mel na ni la daloon fa lillahi alhamdu golo ga rek moo ma daal. Waaw, tëj ko ci waxande rek, doxa dox ba ci booru géej gi, indi berger allemand bu mag, tiimale ko ko pare tijji nag waxande wi. Biñ tijjee waxande yi mu gis bët yi ne ko xonq, mu ne ko xonq, mu xool ba mu wax ne ko ba xool ko ba mel ba gis waa ji ne ko waxuma la sax maanaam bàyyi beeg waaye fi nga ma baxee, maanaam fi nga ma baxee, waxuma ni nga ma baxee de, waaye fi nga ma baxee moo ma yëg. Waaw, ñëw ba foo xam ne munoo dem, ñaar rek nga mën jaar ci jéeri ji wala ci ndox mi, te moom mënewu ci benn. Mu ne ko fa teg, waaye man it fi ñu ma ko joxee doy na waar. Waaye sëriñ bi jataay bii, sëriñ bi bi muy ñëw, lim ñu gëmloo ñun ñëpp mooy daf ñoo gëm ne ñu demuma kër kenn, damaa bëgg ngeen ñëw ñu ànd dem suñu kër. Waxul ñu ne kaay leen dem Canaba de, déedéet. Te bu ñu waxoon nii kaay leen dem Canaba ñu ñëw, waaye daf ñoo wan nañu fi ma jëm ak fi ma jugee benn la. La fay dund mooy dund kër Xalifatul Xaaji Muhammad fii. Lii dund kër Xalifatul Xaaji Muhammad mooy dund kër maanaam Maam Amari Ndaak Seck. Yal nañu Yàlla fayal mag ñu baax ñu. Yal na Yàlla def ci jataay bi maanaam ngërmandel Yàlla. Te ngërmandel Yàlla sax dana ci am, ndax yéen a jàng ma jàng. Xam ngeen ne yonent bi nettali na ab xadiis, benn waay bu jóg ne dafa nam mu mbokkam, xaritam, soppeem, da koy dem ziyaare bi. Yàlla yëg ne kii di dem Yàlla kese ko tax a jóg, mu yebal malaaka ne ko demal ba ca yoon nga waaf fa, bu la rombee nga nuyu ko, laajal ma ko lu ko tax a jóg. Góor ga dem ba ca digg yoon wa, malaaka ma dem ba ci digg yoon wa mu waaf fa, mu ñëw mu soppeeku nit jàkkaarloo moom ne ko salaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko góor gi foo jëm? Mu ne ko dëkk bii ñuy wax Canaba laa jëm. Ah, Canaba gan? Mu ne ko gii gu Amari Ndaak gii laa jëm. Loo fay am? Mu ne ko dama fa am soppe, xarit, fa laa jëm di ko ziyaare ji. Malaaka mi ne ko ah, xanaa kay kuy siyaare ji nag sab soppe, sab xarit, nga dugg sa poos yi ba mu fees, yóbbaale kado, yóbbaale nangam. Mu ne ko ah, bu mënee am de baax na, waaye man xaw ma yoon loolu, waaye am naa kado boo xam ne jàpp naa ne moo gën kado yi. Mu ne ko ban kado? Mu ne alxubbu lillahi, sopp gi ma ko sopp, sopp ko lillahi, sopp ko fillaahi, loolu moo ma tax a jóg. Yonent bi nettali de sallallahu alayhi wa sallam wax ni malaaka mi wax waa ji ne ko bégal, Yàlla mu ne moom Yàlla ci boppam far na la bëgg, te mi ngi la bëggee ci bëgg gi nga bëgg waa ji te Yàlla tax. Kon yaakaaru la ne ñun diggante Canaba ak Ñeseen Yàlla far na leen bëgg ci bëggante gi ñu bëggante ngir Yàlla. Yàlla ko Yàlla saxal. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma, damaa mënul wax rek, ba ma mënoon a wax lu ëpp lii.
Ma dolli la foofu tuuti pour li nga wax ne benn njaboot.
Jox ko.
Damay kii rek. Ñaari Abdallahi ñoo séq njaboot.
Macha Allah.
Kii Abdallahi la tudd.
Allahu akbar.
Amari Ndaak Abdallahi la ko bàyyam tuddee.
Kay.
Kon Abdallahi Seck la ak Abdallahi Ñas.
Benn la.
Yaayam moo ko tudde Amari.
Allahu.
Yaayam moo ko tudde Amari. Turu yaay nag day law.
Waaw waaw.
Waaye bàyyam ba mu rendee xar ma Dafa ne Abdallahi Seck.
mooy gën a wér. Macha Allah.
Kon ñaari Abdallahi la seen njaboot daje fii.
Benn bi kon génn kër la.
Waaw, muy genn kër.
Ñaareel bi it nag, fii nii ñu toog, xadra bii newut ne tey la fi njaboot ak maam Khalifa njëkk ñëw. Déedéet. Waaw, njabootu maam Khalifa ñëw na fi, ñëwati fi, ñëwati fi. Waaye danañ wax ne tey la fi Yàlla dogal ñaari xalifaam ñëw fi.
Alaaji Abdoulaye Khalifa.
Ndax Mawlaa Cheikh Alxaaji Abdullah mi nga xam ne moom lañ daan wax ne alxaaji mu ndaw te ndawut, njëkk a jub ñëpp, njëkk a baax ñëpp, njëkk a jàng ñëpp, Yàlla dogal na teg na tànkam fii ci xadra. Li ci neex nag ci nettali bi mooy ba mu fii ñëw, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mii la àndal. Tey Serigne Cheikh Ahmad Tidiane moomu ñëwaat yi ngir beesal tànk yooya. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee lii du ngëneel, xaw ma ngëneel man. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla Yàlla defar suñu mbir. Ah, udkur haditha salihina wa sammihim, ndax fa bi dikrihim tatanazzalu ruhamat. Kon ñi ngi yaakaar ñu baax ñu ñooñu ñu tudd, Yàlla dëgg ci defar sunu mbir xaalan wa maqaalan, nafsan wa ruuxan wa jisman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.